Yow moom bul wax, ñam nga ci ceeb.
Waaw Yow lekk nga ci ceeb bi.
Non, man waxuma de. Man man fi mu toll nii, waaw, may sa ñoon, waaw.
Eh, Baan lekk na Baan lekk na ci ceeb Baan lekk na ci ceeb bi, yow lekk nga ci ceeb bi.
Yaa doon lijjanti, waaw. Ceeb lan la? Ceeb màggal daaw bu ngaabu bi.
Lekk naa Ceebu màggalu daaw ngaabu bon bool dofu jàmbur bi nga xam ne màggalu daaw ngaabu bi. Yaa ngi may dégg?
Yàlla bu mu rees.
Dafa am benn grand, nee na mu ngi tudd Mamadou Ndiorane Dramé.
Waaw.
Numéro téléphone am 77 la 418 30 10.
Waaw.
Dafa réeral, neen dafa jël ab taxi. Mu ngi ko jëlee ci kaas ba, ca Parcelle dem ville, place de l'Indépendance. Nee na enveloppe la yoroon bu def 2 millions. Wallahi, enveloppe bu def 2 millions ak benn portefeuille boo xam ne am na pièce d'identité am, boo xam ne turam moo ci nekk ak ay carte de visite am ak yooyu yëpp. Bi nga xam ne entreprise am bi nga xam ni moo tudd Jox Consulting. Nee na ku ko for nga dimbali ko ngir Yàlla, indil ko ko. Nee na xaalis bi sax mën nañu ko waxtaane, garaawul, waaye pièces yi daf ko yittewoo lool lool lool. 77 418 30 10. Waaw, ku ko for rek nga dimbali ca kaas ba la ko jëlee.
Yàlla na ko Yàlla yemale ci Taximan bu gëm Yàlla.
Place de l'Indépendance. Wallaahi, wallaahi.
Nit ku gore. Nit ku muñ. Xam ne lii moomu ko. Te gis nga boo dee chef d'entreprise, xëy Ababacar xam nga ci dara.
Mu woo ko.
Nga réerle xaalis li ciy wékku.
I
Dëgg la de.
Ay marché la yoo war a exécuter.
Dëgg la de.
Salaire la yoo war a fay.
Dëgg la de, dëgg la de.
Maanaam xaalis boobu noonu, ku ko gis boo ko andiwul, lekk nga àq boo xam ne li Alaaji Man di wax dana la topp ba ci say naq.
Dëgg la de.
Dara na ma.
Mooy lu wér.
Dëgg la de.
Man chef d'entreprise laa woon de, Ndiaye.
Mamadou Ndiorane Dramé.
Dara na ma temps yi ma nekkee woon chef de chantier wàkk ngoona.
Ndeysaan.
Man chef nekkoon naa chef de chantier, Ndiaye.
Ñu def Waaye dañoo foofu dañ fay cof rek.
Baax na.
Waaw, ñu dañ koy
Baax na.
Léegi waxuma loolu.
Dañoo romb rek, waaw.
Ndiaye. Ndiaye, yaa ngi gis bëkki démb ak démb, xam naa waa ji dugg ci multi service, agressé xale bu jigéen bi, pompé.
Kiñ pompé waaye effectivement.
Waaw, ponkal mu toll noonu, ponkal mu toll ni baayam. Saa yi dugg fekk xale bu ndaw buy liggéey nga pompe ko. Réew mi li ñu fi war a wax bari na de, Ndiaye.
Tant que yàmbaa jeeg dorog bi jugul ci réew mi.
Ak ñàkk jom gi.
Ak nit ñi Duñu jug ci di tàggoog seen sago.
Ñàkk jom gi surtout.
Nit bu tàggoo ak sagom mook bàyyi ma ñoo yem.
Dëgg la.
Tant que yàmbaa ji ak dorog ji jugul ci réew mi, jëf yu mel noonu du fi jóg.
Kon dafa yàmbaa jeeg drogue bi jóg.
Waaw.
Pour jëf ju mel
D'abord.
Ñu defaraat jikko yi.
nii mën fee jóg.
Yow Ndiaye, loolu xanaa xamoo ñu koy fi yenn saa yi duñ sax tux cigarette. Ñu ci bari.
Ah, leen li de nit.
Ñoo lay gën a lucide, ñoo lay gën a correct, ñoo lay dàq solo.
Non, je pense pas nag, leen li moom nit mënu ko.
Kuy xalaat.
Baax na.
Voilà, leen li moom nit ku ànd ak xelam.
Kuy xalaat.
Mënu ko.
Xanaa mais Ndiaye, noonu la ñuy def pour tromper vigilance nit ñi, xanaa xamoo di.
Bilaay, li ma la wax rek, yàmba ak dorog jugu ci de.
Am na comportement yooyu yor, boo duggee ci place sax du ñu génnewaat la. Ba pare ñoom aussi ñi nga xam ne ñoo yor multi service yi, ñoom nañ sécurité bi nañ commencé ñoom d'abord, parce que su fekkee da ngaa yor xaalis di liggéey ci xaalis, au moins nga nekk ci benn box bi, nga tëj box bi, parce que nit ki dugg na deux fois, trois fois ba am accès fi nga nekk, fi xaalis bi nekk, ba xam fan la kii bi nekk. Donc insécurité foofu la commencé. Dañ commencé di sécurité seen bopp d'abord.
Yow ana Kumba Ka, ana Kumba, dama leen di invité le 11 ngeen ñëw ca place King Fahd Palace.
Waaw.
Dîner de gala one man show.
Loolu
Xam nga bañ ne 14 février Saint-Valentin. 11 février day dugg ci biir semaine u Saint-Valentin, ci biir weeru Saint-Valentin. Te musuñu maa gis, yaakaar naa ni man kese ci kaw seen. May def one man show.
Biir King Fahd.
1 heure 20 minutes, maanaam ñaari 60 minutes. Maanaam 120 minutes, astafurlah, ñaari 60 minutes. Mi-temps ngeen noppalu ko, dina am reer, dina am waxtaan, dina am kaf, dina am ree. Boo ñëwee yow kese, dinañ la waxtaanal ci amour ba nga xam lan la amour dëgg-dëgg di njëriñ. Boo yeggee mën ngaa takk jabar, boo ñëwee ànd ak sa jabar mën nañoo feeñal say secret ba booy ñibbi yow kese yaa ñibbi. Donc lu nekk mën na ci am.
Ban heure la?
20 heures, 21 heures lay commencé, balaa 1 heure du matin mu jeex. Vendredi lay tombeel.
Oh, dañoo yor doom.
Lay tombeel.
Heure yooyu du ma arrangé.
Da ngeen koy jox maamam.
Wóorul.
Ak ci vendredi 11 février maa ngi leen ci invité yéen ñëpp. Billets yi dinañ leen wax fan la am ak ñaata la billet yi di jar.
Ah, ko daam paas.
Waaye
Ah waaw.
Ah.
Bi publicité bii ngay def foo ko teg?
Man la fii laa bokk.
King Fahd Palace nga wax.
Waaw, fa laa koy defee. Moo ngi mel ni màggalu ngaabu nga toog fi ne màggalu ngaabu ngaabu nga wax ayca.
Lii de billaahi bu ko Binta ñaan bàyyee, Ibrahima Dieng bàyyi ko, Omar Dieng bàyyi ko, Adja Assou bàyyi ko, ma bàyyi la.
Buñ ma ci woowee.
Du yaa ngi toog bàyyi.
Man ma bàyyi buñ ma woowee ci lii.
Publicité, publicité, publicité.
Maa tey nga ma publicité, maa tey, maa tey.
Xëccal ma xëccal ma bi romb.
xoolal lii, Lii la moo ko gën a def.
Ndiaye.
Ndiaye, dañuy dem Touba. Taximan Touba dañ déglu xalaas bi.
Ayca.
Déglu.
Di leen nettali benn cas bu am fii ci Touba. Ci man mii la dal, taximaanu Touba. Dafa am benn client boo xam ne si moom laa jëloon mu sàcc. Ni ma sàcc nag nii rek la. Mi ngi ma jëlee ci buntu place bu ñuy wax buntu place su Kabou Fall. Fi laa ko jëlee, mu ni ma day dem commissariat bi nekk Janat. Léegi après bu fa jógee doo ko dem Mbàkke ci marché Massamba Dieng. Foofu la ma wax ne fi la jëm, après dafay am lu mu fay lijjanti, après doo ko retourné waat. Ñu waxaale man ak moom. Léegi ñu daal di départ. Bi ñu déparé, ñu jóge fi jaar commissariat, ñu egg, ma taaxoo commissariat di ko xaar, mu wàcc dugg ci biir commissariat bi, génn, génnaale pièce carte grise ak permis de conduire. Daal ni sun oto yi dafa laalante woon ak benn oto Massamba Dieng. Léegi pièces yooyu laa doon récupéré si négocier ko pour ñu jot ci. Léegi jot naa ci, mi ngi nii. Jël ko teg ci kaw table de bord bi. Bi mu ko jëlee teg ci kaw table de bord bi, léegi ni ma nañ dem Mbàkke. Ma dem foofu ci marché Massamba Dieng bi, foofu ci bureau Massamba Dieng bi, waxtaan ak ñoom pour ñu négocier ko pour maanaam jàmm ak salaam man ci am. Ñu déparé foofu commissariat dem ba foofa. Léegi bi ñu waaj bi ñuy bëgg a egg, mu daal ne ma lamb poosam ne sama téléphone bi de ma ngi ci sama oto ba. Léegi alma sa téléphone, ma woo ki nga xam ne si moom laa war a woo sama eggee foofu, jox ko ko. Ma jox ko sama téléphone, mu woote ci. Comme mi ngi ci biir oto, ma jox ko ko mu woote ci. Bi mu ci woote ba pare, daal di may delloo sama téléphone, ma téye sama téléphone. Léegi ñu dem ba egg, mu wàcc dugg ci biir marché, bàyyi ci bagage yi, carte grise bi ak permis de conduire bi ak yeneen bagage. Léegi daal di génnaat ne ma alma téléphone bi, ma woote ci, jox ko waa ji pour nu mën a waxtaan ñoom ñaar bañ mën a déggoo ñoom ñaar. Bu ko defee bu ma ñu génn ñu dem. Ma jox ko sama téléphone, mu bàyyi fi carte grise bi ci oto bi ak permis de conduire bi. Carte grise bi ak permis nag moom ci laa mën a sukkandiku, comme pièce oto la, ci laa mën a sukkandiku. Léegi mu daal di dugg, bi mu duggee ci biir marché bi, sama téléphone daal di koy yóbbu. Ma toog fa toog toog bu diir bu xaw a yàgg, lu tolloog 2 heures de temps, waa ji génn. Fekk ma taxawoon ci wetu ay mécanicien, ma wàcc laaj leen ne leen ndax Massamba Dieng dafa am fi ay bureau. Ñu ne ma am na fi ñaari bureau. Ñu boole ma ak benn mécanicien bu ma yóbbu. Mécanicien bi ma yóbboo ba ma egg, benn booy mécanicien la ma boole mu yóbbu ma ci bureau bi ma njëkk egg. Damaa dikk fekk ko mu tëj. Ma laaj ko, ñu ne ma kii de léegi la wàcc. Ma xam ne kon foofu nekku, ndax bu fekkoon mi ngi fi, bu fa jógee dina ñëwaat ci man ñu dem. Booy bi ne ma am na beneen bureau bu fi nekkaat. Ma dem ci bureau boobu fekk fa genn benn grand. Ma laaj ko, mu ne ma fii de kenn néew fi. Ma ne ko Massamba Dieng dafa am otaam yu laalante. Mu ne ma Massamba Dieng day benn otaam laa fi xam, muy particulier la yor, mi ngi nii, dégguma fu mu sogee. Ma ne ko ah, kii de dama wax ne ma oto yooyu dafa am bu ci soge. Mu ne ma kooku kon du fii de, kon otaam yi ma xam moom bu ci soge amu ci. Ma ne ko waaw, kon garaawul. Ma doog a retourné waat ñëw jël pièces yi yëpp, continué dem commissariat bu Janatu, man déposé ko fa. Léegi nag li may alerté gars yi mooy téléphone bi sax moom garaawul, du dara, amul problème, ndax man naa ko wutiwaat beneen téléphone, amul problème. Mais dama koy alerté pour sama mbokki taximan yi nga xam ne si ñooy léegi ci métier taximan tey yëpp ay clients yi, ñu baax ñi ak ñu bon ñi, kenn mun leen a xàmmee. Mais nag koo yewati doomu aadama na nga ko foog bu baax a baax a baax, te xam ni ñiy gàmm ak ñiy raas dem bokkuñu. Fii la xewee ci Touba. Ma ci alerté mboolem kuy taximan ak foo mën a nekk ci réew mi rek, nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Dégg nga, Ndiaye.
Kii kay waxuma la taximaan yi nekk Touba, mais fu waay nekk. Waaw, di taximaan de ko bàyyi xel.
Mais nag ni ñu lay rassuré tamit, xam nga ànd ak yow ba ci commissariat, dugg génnee fa ay pièces ak carte grise, nga yaakaar ne fa la ko jëlee.
Gars yi ñoom fit de.
Liggéey fi weesu na ko.
Waaw, loolu dem na moom.
Waaye di keneen ëpp fit tamit de, Ndiaye. Ki ëpp fit Sénégal mooy Anta Sali Kane.
Anta.
Sali Kane.
Lu mu def?
Anta Sali Kane daw naag 158 millions de francs CFA.
Daw ci na da ko détourné.
Dóor.
Lan la woon? Natt la woon?
Ay ñi mu doon liggéeyal loolu la, ay commerçant Kaolack. Dañ koy jox xaalis muy jënd bagage di leen indil. Ndekete ñoom bi ñu demee ba Anta dóor leen la ñu soo comprendre ne Anta doon def suul bukki suulu bukki. Damay waxaale ak Mohamed Ndiaye ak Abba, ku ci nekk ma war laa indil par exemple cinq téléphones wala indi cinq téléphones, ma ñëw jox Abba trois.
Nga téye.
Nga téye, man de ci des mi ngi ñëw.
Ma Ma encaissé le cinq.
Mi ngi ci yoon bi. Encaissé le cinq. Jël deux yi nga xam ne moom laa la waroon complété.
Jox ko.
Jox ko Mohamed.
Ne ko maa ngi ñëwaat ci Moom encaissé ko cinq.
Ne ko maa ngi ñëwaat ci yow. Bu dee benn moment ñëw ci Mohamed ne ko sama bagage dañoo am problème, aal ma xaalis. Anta dajal na ay nit. Histoire bii nii, Abba, nit ñàkk na ci bakkanam barki démb Kaolack.
Ndax dañ koo dóor.
26 millions.
La ilaha illa.
Déglu.
Benn daam boo xam ne mi ngi tudd Anta Sali Kane dafa arnaqué ay moroom jigéen ñoo xam ne ay commerçant ñu daan dem Banjul di taaba taaba. Benn commerçant bu mag boo xam ne aussi itam da ko cee boole, mu jël lépp ban dajale seen xaalis, mu nekk une valeur de 158 millions. Ëpp na ko sax, parce que am na ñeneen waa Dakar sax ñu manifester, ñoo itam ñu ngi leen di door a dégg na ñoom tam bokk nañ ci arnaque bi. Léegi de sa fait nag def nañ suñuy recherche partout, def na suñuy plainte partout, mais jusqu'à présent fi ñuy waxee nii amagoon ci ndaw si benn trace. Mais de source sûre am nañ ay information nag comme quoi que ndaw si génn na Sénégal depuis le 23 décembre 2021 à destination de Portugal par le biais Air Portugal la demee. Am na numéro billet beeg yëpp ak jour bi mu dem.
Loolu am nañ ci confirmation léegi. Donc ñuy ñaan suñu mbokk diaspora bi fu nekk ci àdduna bi nga xam ne au moins mën naa jógee foofu demaat feneen, parce que d'après Portugal xamaatuñu feneen fu mu jamaat. Ñuy ñaan képp ku ko gis na ko wax waa xalaas ñi, waa xalaas ñoom am nañ suñu information, danañ ñu ko yónnee comme ça léegi ñu mettre la main dessus, parce que kii moom nekk na koo xam ne c'est pas la première fois def na ko. Bii mooy énième fois def na ko, mais cette fois-ci c'est bii mooy tole bi. Donc def na ko nag, foog ne dana ci mucc, parce que njëkkoon na ko def, ñu am ñu ko protégé ba affaire bi génn ci, mais cette fois-ci moom en tout cas nekk na loo xam ne moom na nekk une bonne fois pour toutes. Kii moom c'est une personne à dénoncer, c'est une personne au moins à extraire au moins ci population Sénégal bi. Am na koo xam ne benn jigéen boo xam ne ay teg la doon dajale di ko séddale xale yi jigéen ñi, bu weer dee muy jox kenn mu dem daan ci doole, bu weer dee mu delloo si waat keneen jëlaat teg baag ak la meer bu dajale woon lépp la dem fanaan këram def ko ay pratique mystique ba jël xaalisam. Maire bi nag as góor la soo xam ne mënut a woyaale loolu ba mu pikk ci crise avant ñu ko yóbbu hôpital fan mu décédé. Démb démb lañ ko doon denc. Donc loolu war naa tax képp kuy Sénégalais boo déggee loolu sa yaram war naa war a mën a daw. Boo doon Sénégalais sax nga dégg rek ngay jullit wala ngay nekk xam doomu aadama rek seen war naa daw. Kii fu mu mënti nekk naka yoon te wala na nga ko jàppale wala nga dox ambassade boobu nga nekk comme ça léegi ñu jëbal ko waa Interpol.
Da nga njaay.
Gis nga biñ tëjee micro yi sànq, Abba wax na lu am solo. Ñi bu ñuy ñëw ci yow, du ñëw ak loxoy neen.
Waay.
Gis nga nit ñi gàttewuñu xel noonu. Ñëw rek taxañ ko dóor ko 26 millions dem.
Dem sa yoon.
Ñii mu dóor leen ay 18 millions. Loolu déjà alal dafa sax ci xol. Nit ku ñuul mën naa génne alal, mais bala muy egg ci yenn somme yi, ça veut dire que bu la ko nangulee rek mooy tayu ko.
Wala aussi mu dem ba gagner sa confiance tamit.
Ba tey, mais du ñàkk du ci rax.
C'est que fi problème bi nekk moo tax nit ñi di moytu.
Li nga may jege jege jege, bala ngaa lekk sama 200 di nga wax lu set
Li nga ma wax lu leer. Tey Njaay, da ngay nekk sa kër, nit koo xamul xamula ñëw fëgg sa kër, koŋ-koŋ, nga ubbil ko, mu ne dama laa soxla, nga ubbil ko Njaay, mu dugg toog, xamoo bi muy ñëw lu mu laal.
Lu mu indi.
Xamoo lan la indaale. Nga jaay baax ubbil ko, dugg toog, fekk daf laa ñëw pour di la sànq. Après loolu bu amee, yaay perte, yaay yàqule. Nit bu ñëwee sa kër daal di lay fëgg ne la dama laa soxla, nga ne ko nañ taxaw fi wax ko, wala fekk ma fi may liggéey, wala nañ wàcc ci suuf, ñu ne da ngaa ñàkk kersa, da ngaa toroxal nit ki, da ngaa yëg sa bopp, da ngaa fu léegi lan la nit war a def?
Te xamoo ñu di ñëwee.
Lan la nit war a def?
Intention.
Mais da ngay def li dal sa xel rek, parce que kii mu amel 26 millions, affaire bi jàpp ko, jural ko crise ba mu jaare ca faatu. Lu nit ñi ñoo ko mën a wax lu mu dégg, moom perte na moom. Bon, c'est vrai que nag Yàlla fu mu tuddee, fu mu yemale bakkan moom mënu koo weesu. Waaye da ngay xool li ko sooke.
Sabab li
Moo tax Aba, bul bañ ku la xas, bul naw ku lay tagg, bul bañ ku lay yedd. Yow xoolal li dal sa xel.
Dëgg la de.
Nga di ko def.
Dëgg la de.
Parce que loo mënti def, boo ci gaañoo di ak sa xel a cay wéet.
Dëgg la de.
Xamoon nañ ko rek, li ci lay mujj. Moo tax tout le temps nañu xool li dal suñu xel ak
Te ki ci génn àdduna, bon, xëy na après dinañ mën a am famille bi ñu jokkoo ak ñoom. En tout cas ci li leer mooy moom ndaw si génn àdduna dafa am ñeneen ñu bootoon ci ginnaawam. Ñoo xam tan doon jël ay bagages di leen jox, maanaam ci femme bi lay commandé pour di jox ñële. Doon na fa tam benn commerçant bu mag 80 millions.
Fu mu ko def, Kaolack?
Foofu ca Kaolack, commerçant bu mag a mag a mag.
Bu siiw.
Waay, bu mag.
Sama xel mi am na fu mu dem de.
Non, du kooku.
80 millions la ko dóor. Léegi nag Ndiaye, le problème mooy ndaw si.
Yow du ki nga jàpp.
Génn na Sénégal depuis le 23 décembre.
Peut-être da ngaa xam kan laa jàpp.
Dégg nga wax ji.
Yaa am nga fit nag.
Non, du moom.
Démb laa def samay 135 victoire, nga woo ma attaqué ma. Algérie am na 135 victoire sans défaite, Ndiaye woo ma attaqué ma. Maa ngi xalaataat léegi ne am na ku sama xel mi dem, nga attaqué ma. Waaw, doxalal.
Non, mais du kooku.
Doxalal.
Du kooku, dégg nga Ndiaye. Ndaw si génn na Sénégal depuis le 23 décembre, dem Portugal. Ndax mi ngi Portugal toujours wala ndax nekku fa, wóoruguñu. Mais li leer daal mooy génn Sénégal, dem na Portugal. Nam daan doxalee nag bay dóor gars yi, moom la leen di tegal nii.
Ñu déglu.
Déglu.
Liggéey bi nu liggéey nag da doon def suul bukki bi, suulee bukki bi ci la nekkoon, parce que da laaj commande ay bagage naan day dem, elle se disait que day dem Gambie, te Gambie sax déjà sens interdit la fa amoon. Moom da doon dem Mauritanie la doon dem. Bu demee jënd fa bagage, bu ñëwee boo commandé bagage, boo ñëwee léegi mu jox la Exemple, boo commandé une quantité de 100 cartons, mu ñëw mu jox la 75, ne la 25 xaaral, oto bi dafa feesul nangam, fekk 25 jël na ko dugalaat si dugalaale ko utiliser à d'autres fins. Bu la waxee loolu nga ne la bu ne la deuxième oto baa ngi ñëw nag, da ngay gëm ne ku la indi 75 cartons, 25 cartons mi ngi ñëw. Léegi bu indi la 25 cartons yi, bu toogee ba sàgg moom la sax 25 cartons bëgg naa ñëw, mais oto boobu des dafa feesul te ñu kaa mottali. Arnaque la, nga delloo ko xaalis, nga dolli ko xaalis comme ça mu mën a jëndaat yeneen bagage pour mottali ko oto boobu. Ci loolu doon jouer avec nit ñi. Léegi nag en tout cas bu ñu ko joxee xaalis nag, automatiquement comme ça léegi muy ñëw daana ci réussir ay cours nag. Bu ñëwee ñëpp jox leen seen bagage, mais xam nga commencement da doon def ku ko laaj daan def le tout pour compléter la, mais bu la ko joxee ñëw dédouaner la moom bagage yi muy jënde Banjul moom moo naa la li mu daa jënde moto danaa la moo temps la lay jar, dédouanement bi temps la, yow da nga koy fay lépp au complet. Xëy na la muy jëmi jënde manqué na, ëpp na ko loolu moom. En tout cas commerçant bi moom bu la ko joxee moom jàpp na moom xëy na la nga ko xam mooy dëgg. Léegi de ce fait nag moom bu defee loolu defatu ko, bu demaatee ba xam ne fii ne dernier coup ba mu préparé nag, ba mu préparé koom nga xam ne léegi elle a gagné la confiance des gens, ci la ñëw nag daal di préparé koom mu encaissé nit ñi xaalis na leen damay defaat beneen opération. Nit ñi nag ginnaaw nit ki moom boo koy da nga kaa def benn opération mu gis, nga defaat ko deux opération mu gis, troisième, jusqu'à une fois ba demaatee ba laaj ko leen sax daf koy gëm. Léegi nag en tout cas noonu la jugee commerçant yi ba en tout cas ba dañu opération bi mu préparé koom nag, fekk nag préparé na ba jël doom yóbbu ko Dakar dénk ko tantam. Léegi moom mu préparé ko bi, xam naa ne ci jamono yooyu ci la préparé def demande visa am yëpp teg ba préparé doon son gros coup nag. Ci gros coup boobu ci la defee lii nag
Arnaque nag nit ñi nag laaj leen xaalis bi. Léegi comme d'habitude lam doon liggéey la liggéey, fekk yow elle préparé son coup. Léegi nag ci loolu la jëlee ne ñu jël seen xaalis ñu jox ko, ñoo ko doon jox ñoo ko joxaat, parce que yàgg kenn joxu ko nouvellement xaalis. Ñëpp daf ñu ko jox ñëpp xaalis, ñëpp da doon liggéey ak ñoom, da doon liggéey ak ñoom. Moo tax aussi tam nit ki bu ñu ñëwaatee bu laajaale lii da ngay jàpp ne ku la def benn yoon mu réussir, ñaari yoon amoo ci dara doo ci gis comme inconvénient. Da ngay jàpp ne ba tey la marché kii mi ngi teg ay mbiram ci yoon, alors que ndekete moom bu jëlee ma Sàmba te dem livré ma Demba, bu ma Demba jëlee mu laajaat ko beneen marché, jël ma Demba xaalisam dem livré ma Sàmba, noonu la ko doon jiyee di ko valsé, mais mënuñ ko woon xam. Mais ba affaire bi demee kii la door xam ne nag de c'est entre les gens la doon jël seen xaalis di passé, ba passé kii jël kii, bu jëlee kii jël kii, ba dernière fois bi nag la jël ñëpp seen xaalis nag ne leen bu demee léegi day dem te la se defee le coup là. Même la dame qui vient de décéder aussi moom këram la dem aussi tamit noonu la ko def, jël xaalisam ba mu ko jëlee léegi si jour boobu ci la fexee entre le 22 ak le 23 bi ci la arnaque ñëpp bi arnaque ñëpp yóbbu seen xaalis noonu quoi. Noonu la demee ne fekk da déjà préparé na ko dem yoon quoi. Noonu daal doon jouer, mais doon def daal suul bukki bi suulee bukki.
Ndiaye mi ngi noonu.
Ay plan am lay teg de.
Xam naa ne nag tey balaa ñuy pare moom di nga dégg victime yi gën a dinañ ñëw.
Waaye ay mbokkam dinañ ko woon nag. Xam nga Sénégal loolu mooy sens tuuti. Mën ngaa def jëf, mën ngaa def lu ñaaw. Mais bis bu siiwee ci say mbokk du ñàkk koo ci rus yoo xamante ne ji moo lay delloo si.
En tout cas bi muy dem
cent vingt huit millions nit dina koy.
150.
158 millions nit dina ko yor, nga woo ko rek mu ñëw.
Déedéet, moom koy du ñëw moom.
Bi muy dem.
Waaye dina yëglu ñi mu ci mën a fay moom, surtout bu yëgee ne am na ku ci ñàkk ba kanam.
Bi muy dem jël na doomam dénkaane.
Ah déjà xoolal am doom ci réew mi.
Jël na doomam dénkaane.
Bàyyi ko fi way bu ñaaw.
Waaw.
Alalu àdduna jarul yenn yi.
En tout cas ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo ci nekk. Dañ ñu contacter ci 77 150 17 17, surtout famille bi nga xamante ne ay ndaw si da cee ñàkk bakkanam. Kii xëy na maîtriser wul côté boobu noonu, mais lu am la parce que gis naa information yi et tout. Waaw, donc daal ñu ngi nekk à l'écoute. Ndiaye, ah baax na.
Xanaa xamoon nit ñi ñu ngi faatu nii, ngay gis leen ñuy dox nii fekk dee nañ bu yàgg. Ki dee nii peut-être li mu yanu la àttanul rek. As gor la.
Loolu fitna moo gën a gaaw ci soppi gor. Fitna moo gën a gaaw ci yàq gor. Aba réew mi moo bindoo noo xamante ne ji ndeysaan ñi daan maye ñooy ñaan léegi.
Dëgg la. Wallaahi dëgg la de.
Tey buñ la taxawee ne la nit ñi léegi añ ak reer ak ndékki génne nañu ko seen dund. Dañuy añ muñ ndékki li.
Wala ñu reer.
Wala ñu reer.
Dëgg la de.
Muñ añ bi.
Dëgg la de.
Léegi yow buñ la taxawee ci circonstances yi di la wax naan la réew maa ngi dox wala réew mi neex na, parce que da ngaa dund li ñuy dund rek.
Añ bu dëgër.
Bu mu ci mën di doon rek.
Waaw, añee añ bu dëgër.
Mais li ma la mën a xamal daal mooy daal ñu Yàlla di defal sutura ba du ñu nekk ci fitna.
Amiin.
Parce que mooy li gën a gaaw ci yàq gor.
Léegi nag Ndiaye, ci situation yi nga wax ni fa la réew mi toll, bu la nit indilee bool ne lii de boolu ceeb la, Mamadou Mohamed Ndiaye laa ko tibbaloon, mais moom lekk ko. Bool bi dafay nar a yàqu. Ndiaye, bu doon yow la, nooy def bool bi?
Xanaa lekk ci xol.